Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité.
Mbooloo mi nga xamante ni ñoo ñëwoon fële ci jumaay Tuuba ci àjjuma ji ñu weesu, seen yére yu weex tàll ne dañuy tawaaf. Ki nga xamante nag mooy seen jëwriñ ba mu jàkkaarloog way enquête yi daal, seen jëwriñ jooju sax ñu ngi koy wax Abibu Jabaan. Waaye daal ba mu jàkkaarloog enquête yi, li mu leen xamal mooy moom ci jëm boppam moom mooy yonent Yàlla Insa, dafa ñëwaat ci kaw jamono ngir sauver doomu aadama yi balaa àddina bi di tukki. Te nag nee na jot na mission boo xamante ni mission boobee kat ca la amee ndigalul dem ca jumaay Tuuba ngir def fa tawaaf, maanaam wër ko juróom-ñaari yoon. Ndax moom nee na leer gi mu war a jëfandikoo ngir sauver àdduna bi ma nga foofee ci biir jumaa joojee di jumaa ji Tuuba. Waaye nag bi Cheikh Mouhamadul Mountakha yëgee lu ni mel daal, am na ko naqarlu wete metti sax, te joxe ndigal ci ñoom ñëpp ñu génn leen Tuuba ca ñoom gën a gaawee. Ñi nga xamante ni ñoom it way takk der yi teg nañu leen loxo ci l'enquête bi muy juróom ca ñoom, daañu leen jébbal procureur tey jii ci lundi ji.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak chaîne bii di Mbacke Kadior TV, à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.